Jërë ngeen jëf mbokki topp ci biir réew mi ak bitim réew. Ku ne xam na ne ñi ngi 17 fan di bisub Badar, di bisub lislaam. Ñi ngi fii ci waañu Serigne Aliou Fall Mbawor Badara, mooy borom wax ji. Waañu Serigne Assane Khady Diaw, jàmbaari Serigne Touba jooju nga xamante ni kenn du ko fàtte. Waaye njabootu Serigne Modou Kane Sine kenn du leen fàtte. Waaye Serigne Mortala Seck mu baax mii nga xamante ni amul sikk, ñi ngi ñaan Yàlla na sunu borom yokk see xéewal. Saa su nekk rek ñu ñëw feggoo yow. Tey jii télé bi ñuy wax As-Samadiyya ak Darou Mbodj TV di télévision Abdou Samad, ñoom ñoo fi ñëw fas yéene wan biir réew mi ak bitim réew liggéey ndogu yi. Tey ku ne xam ne tey la 17 fan di bisu Badar. Waaye tey jii sama xel dafa dem ci Sëñ Assane Khady Diaw, moom Soxna Khady Diaw, waaye moom Serigne Aliou Fall borom Mbawor, mook Serigne Cheikh Fall Mbawor ñu bokk benn baay ak Serigne Fallou mu baax mi ak mboolem njabootu Maam Fatou Diop Sayer gépp rek. Sëñ Assane Khady Diaw nekkoon ku bëri ay ndam, waaye nekkoon ku bëri ay jaloore. Maa ngi siyaare soxna Bintu Fall mi nu dénk Cheikh Moustapha Fall suru Maam Benn Ndiaye, di sunu xarit, di sunu yaakaar. Soxna Bintu nekk ca kër ga di jàmbaar lool ak doomam yu baax yëpp rek. Ñu ngi leen di siyaare, ñu ngi leen di bëggee. Sëñ Assane Khady Diaw nekkoon ku bëri ay ndam, waaye nekkoon ku bëri ay jaloore. Ku ne xam ne ni yéen a ngi jàkkaarloog njabootu sëñ Assane Khady Diaw. Lan nga ñu mën a fàttali ci jàmbaar yi Maam Cheikh Ibra Fall jooju ak Serigne Modou Kane Sine, ñaari jàmbaar yooyu, lan nga ñu mën a fàttali ci moom ci waañu ndogo yi?
Ndeysaan, sëriñ bi, ñu ngi lay siyaar baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Sëriñ Tuubaa, di sant maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal Sëriñ Amdi Khady Fall mu yàgg fi loolu te wér ak njabootu Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima gépp, di ñaanal Sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall, sama borom taaf ñu ci barkeem, ci yokk ay leeram ci barke borom Tuubaa, di ñaanal Sëriñ Moustapha Saliou moom it, Yàlla na ko Yàlla teeru ci àjjana yi gën a kawe ci barke borom Tuubaa. Doonoon xarit ci Sëriñ Cheikh Fall borom Mbawar mii. Sëñ Assane Khady Diaw moom boo ci laajee dinañ ci sawar lool, ndax ñun sëñ Assane moomu dañoo ñëw fii ci Paaleen fekk ko fi. Ki nga xam ne moo ñu xamale ci sëñ Assane it muy sunu bunt ci yoon, muy sëriñ Modou Kane Sine moom sëriñ Modou Mara moom sëñ Eli Fall Mbor moom maam Cheikh Fall Baal Mouridina, di sunu bunt ci yoon wi ci kër Cheikh Ibrahima Fall. Ba tax lu ñu doon ci kër Cheikh Ibrahima rek, sëñ Modou Kane Sine ko waral. Kon Kane Diallo moom it dañuy ñaan ci barke borom Touba, dooley maam Cheikh Fall, Yàlla na sa borom yokk ay leeram, taaf ñu ci barkeem. Waaw, njaboot kii ma fi bàyyi muy sëñ Bada Kane ak sëñ Lamp Kane ak sëñ Cheikh Fall Kane ak Baye Naar ak doomam yëpp, soxna Ndiaye Kane, ñëpp bàyyi woonu kenn ku sëriñ Modou Kane Sine jur rek. Ñu ngi ñaan ci barke borom Touba, Yàlla na sa borom teg ci yow loxo ci barke Cheikh Fall. Sëñ Assane mais nag dañoo doon koo xam ne daa doon kenn ci ñun, ndax sëñ Modou Kane dañoo boole ak moom ñu di ko liggéeyal. Kenn bi ma jëkkee ñëw, oto bi ma jëkk a yor, damaa xool ba jàng, ma ne ko: "Modou Kane Sine, sa safar bi de bëgg naa ko." Loolu la ko wax. Man 91 la am transport en commun. Ginnaaw Yàlla, sëñ Modou Kane moo ma jëlee Thiès, indi ma fii ci Touba Mbacké, may liggéeyal Yàlla tamit sëñ Touba ak Cheikh Fall. Fii gis nga leen ci lee maa ko doon togg, maa ko soxna yi, muy cunul sëriñ Assane Khady Diaw, barki maam Cheikh Fall. Maa ko wàcce door a génn waañ wi, ndax man bu ma ñëwee umudul ne ci waañ wi. Man fu liggéey ba nekk rek fa laa ne, fu liggéey ba nekkul nekkuma fa. Bi ma génnee ci waañ wi laa ànd ak sama xarit muy boole mbeng mii. Damaa wone ma naa ko may añ, ma may ko añ. Bi ma ko may añ pare, maa ko soxna jaar lañ génn toog fee ci kippaar gi fi ne Kawsara lañ ko tuddee. Garab gi mooy Kawsara Fall. Man lépp loo xam ne maanaam liggéey la rek ci laa nekk. Lu liggéey lu nekkul nekkuma ca, ndax Serigne Touba dañ koy jëfal. Boo ko jëfalee nag mu fay la. Dañu ko ma lebal ker ma fay la guddi, foo tëdd muy ker. Xam nga ci bëccëg bi ñu nekkee fii lii lépp aw naaj la woon. Xoolal ker gi ni mel. Di sant ñëpp nag, yéen nag di leen ñaanal. Waaw, ci seen télé bii ngeen nekk, Yàlla na ci sa borom def barke ci barke borom Touba, doole maam Serigne Fall. Ndax lii lu rafet la, ndax nit ñi noo ngi wane leneen lu bokkut ak lii. Yéen ngeen ñëw di wane lii. Avant nga fi ñëw, kii jëkk na fee ñëw fekk ñu ci waañ wi. Ñun amuñu dara lu sëriñ bi, suñu bëgg suñu dal lépp sëriñ bi rek la. Sëñ Bada Kane sëñ Modou Kane Sine barki démb la jébbale ay ndogoom ci 15 fan. Tubaarkàlla macha Allah, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal tamit wér loolu ci barke Cheikh Modou Kane, ci barke Seydina Aliou Fall borom Mboor. Ñu ngi sant ñëpp, waa waañu bàyyiwun kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwun kenn. Ñu ngi sant ñëpp di siyaar ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Mortala Seck, moom amul sikk. Waaye Serigne Bada nuyul nu ko bu baax, Serigne Bada Kane Sine moom sëñ Modou Kane. Waaye sëñ Lamp, sëñ Bada sunu xarit la, jàmbaar la, di borom pas-pas, di borom jom, di borom yitte. Ni ngeen ànd ak moom ba fi sëñ Modou jógee ba tey, yéen a ngi ànd ak moom ci liggéey bi. Waaye njaboot sëñ Assane Khady Diaw, buñ tegee siyaar bi ci loxo soxna Bintu Fall, mu wisaareel ñu ko ci mbooleem magam yi ak rakkam yëpp rek. Di ñaan soxna Bintu, Yàlla na Yàlla defal la tawfeex. Daara jee nga ne di fa sàkku ngërëm, muy daara Cheikh Moustapha Fall ibnu sëñ Abdou Sakkoor. Barki démb rek la jébbal sëñ Fallu muy xalifaam 20 million ak 20 nag yi xabboon. Kon soxna Bintu takk der bokk ci yéen, bu ñëwee dinañ leen bëreel loolu, di leen xam ni jàmbaar la.
Ci kër sëñ Moussa Fall mu sëñ Abdou Sakkour, man falaay yeewoo.
Nanga ñu ko nuyul bu baax a baax. Soxna Bintu Fall moomu.
Ndeysaan.
Nanga ñu ko nuyul bu baax.
Ndeysaan.
Ndax wàññiwul, daa yokk.
Dëgg la.
Waaw, yoon wi moom ku yokkul da ngaa wàññi. Baye Aliou Fall mi nga xam ne moom la ñu sëñ Cheikh Fall bàyyile, moom sëñ Assane Khady Diaw, dañoo yokkal waaye wàññi luñu. Kon képp koo xam ne ànd nga ak moom, di nga amu fit. Sëñ Badakan Sin sama sëriñ day lu ma waay jox man di ko kër sëñ Assane. Kër sëñ Assane mi nga xam ne maanaam sëñ Cheikh lañ fi teg. Bi ñëwee Baye Aliou Fall mi mu fi teg day lu ma waay jox dinaa ko yóbbu kër sëñ Cheikh Mbawar. Kër sëñ Cheikh Mbawar gi mu ko yóbbu, lu ko waay jox dina ko jox sëñ Touba. Waaw, kon ñu ngi sant ñëpp, góor a jigéen ma ñëw, waa daara ji gis nga leen, ñoom ñëpp ñu ngi nii, bàyyiwun kenn. Asalaamaaleykum. Di siyaar nag maa yore Fallum sëñ Cheikh Fall Mbawar, ndax day suñu xarit, suñu lépp. Barke sëñ maam ak sëñ Bass takk jóg mii, moom sëñ Bara Talla Yaasin, bëkki dem magam ji moom it lu ne la ko jébal, barke maam Seera Fall. Kon yàlla na Yàlla yàgg gudd fan ak wér ak xewal yu bari. Boole mbeng mi maa ngi ko siyaar bu baax a baax, ndax wóor na Seera Fall bu ma nekkee ci waar wi, lépp loo xam ne maanaam jëf naa ko ci waar da koy dugal suba ngoon gu dégg ba cëg. Kon yow it yàlla na leen Yàlla defal jàmm de, ndax lii ngeen def nii ak cant la ci yéen. Kon yàlla nañu Yàlla jàppale yonte bi jëm sëñ Tuubaa ak Seera Fall, guddal fan wi ca wéral cër yi, bàyyi wuñu kenn, barke maam Seera Fall. Yàlla na Yàlla defal jàmm, barke Cheikh Modou Kane borom seen.
Ñu ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yàlla na fi yàggaat lool ànd ak wér, di ko ñaanal Serigne Amdi Khady Fall, doonay maam Cheikh Chérif Assane, xalifa général de Baye Fall, waaye di ko ñaanal borom penc mi Serigne Cheikh Fall Mbawor ibnu Seydina Aliou Fall Mbawor ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, mu gudd fan te yàgg fi, te liggéey bi muy liggéeyal maam ci biir réew mi ak bitim réew yàlla na àggale lépp. Ñu feggoog doomam ju baax ji di jàmbaar Serigne Bada moom Serigne Cheikh Fall Mbawor moom Seydina Alioune, waaye moom soxna Fatou Diop Sayer. Ñu ngi lay siyaare bu baax Fall Ndiaga, di ñaan liggéey bi ngay liggéeyal samaam ci biir réew mi ak bitim réew yàlla na àggale lépp. Tey jii ku ne xam na ni la bisub Badar, kon ñi ngi ñaan Seydina Aliou Fall Mbawor borom Badar yàlla na sunu borom fayal na ko ci keppaaruk Serigne Cheikh Fall Mbawor ibnu Seydina Alioune, muy ay jàmbaar yoo xam benn télé bi nga xamante ni sëñ Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou moo ko moom, beneen bi sunu jàmbaar ji nga xamante ni mooy Daaru Mbodj TV, di topp mbooleem ndigal li nga xamante ni Serigne Touba moo ko joxoon samaam 1916, mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Bi koor gi tàmbali tey la ñu am 17 fan ci weeru koor, ñu ñëw fii ci pencum Paleen, ñëwoon ci waañ wi war a dugg jël sëriñ bi ak njaboot gi, waaye ñu fekk ko kenn ci jàmbaar yi muy sëriñ Bada. Ñu ngi lay siyaare bu baax, ñu ngi lay bëgge. Boo demee Gébbu mu fay liggéey liggéey bu am solo, ku tudd Gébbu tudd maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine ak jàmbaar yi nga xamante ni defar na leen fa. Kon Fall Ndiaga, ñu ngi ñaan nga gudd fan te yàgg fi, te liggéey bi nga liggéeyal sa maam ci biir réew mi ak bitim réew yàlla naa gële lépp. Di siyaare sa taalibe yi, bopp yi, sa soppe yi biir réew mi ak bitim réew, ba liggéey bi tàmbalee ñëpp a takk seen laxasaay ànd ko ak yow. Fall Ndiaga, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi delloo sant Yàlla tey julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko, di ñaanal Sëriñ Amdi Xadi Fall suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko, di ñaanal Sëriñ Cheikh Fall Mbawar suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko, di ko ñaanal leen mboolem xalifa yi waa kër Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem jullit ñëpp. Ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di siyaar, di leen jaajëfal ci liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey, di feeñal liggéeyub Cheikh Ibra ba ñi nga xam ne xëy na ñi ngi fi sori di ci mën a teg seen bët, di ci wétaliku ci seen xol bu baax a baax. Kon yéen ñi ngi leen di siyaar baax, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Fall Ndiaga, ku ne xam na ni tey jii liggéey bi sori na, am nañu 17 fan. Waaye kenn du seen taalibe yi bopp yi, soppe yi biir réew mi ak bitim réew. Ku ne xam na ni bi liggéey bi tàmbalee ñëpp a jaayante, fàkku fabuwaat ànd ak yéen liggéey bi ba tey jii am nañ 17 fan. Koor gi li ci des bariwul. Mboolem buntu kër Cheikh Rafal yi ngoon gu ne ngeen déparé fii ci penc mi ànd kook mboolem njaboot gi dem jébbal liggéey bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha.
Waaw, li nga wax léegi mooy dëgg. Tey la 17 fan ci weeru koor, dëppoog bisu Badar, bis bi nga xamante ne bii ci la Yàlla def lislaam. Lii yépp ñuy def ci bisu tey bii la. Bu bisu tey bii yëfar yi amoon ndam, dara dootu taxaw. Waaye Yàlla nag moo dimbali jullit ñi ci kàttanam ak mbaaxam ba Yàlla def bisu tey bi jullit ñi am ci ndam, nga xam ne ci la lépp taxaw, muy bisu Badar. Borom penc mi, borom kër gi di waajuru sëñ Cheikh Mbawar mi, sëñ Aliou Fall Mbawar, maam Cheikh Rafal tuddee ko Seydina Aliou. Daana wax naan Serif Assane fa tuddewuma ko naar buy jaay ndox, tuddewuma ko naar bu ma xamee ci àll ba, ka ma ko tuddeel Badara laa ko xamee. Daal di wax ne sëñ Aliou Fall Mbawar it tuddewuma ko naar buy jaay ndox, tuddewuma ko naar buy sàmm, ka ma ko tuddee Badara laa ko xamee. Kon nag bu Yàlla defee bisu tey bii mu ñëw fekk ñu ci liggéeyub sëñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall, sant rek la ñu war a def. Li nga wax nag mooy dëgg, ndax mag yo saxaaba ya dañoo jaayoon seen deret, jaay seen alal, jaay seen lépp ngir lislaam. Bu Yàlla defee nag ñu dem ba sëñ Touba sant ñu ab liggéey, ñu nekk ca ba bis bi. Kon li ñu war moom, ginnaaw sëñ bi laajut deret, li muy laaj mooy alal. Suñu alal waru koo fekke. Kon képp koo xamante ni bi yaakaar nga sëñ Touba ak maam Cheikh Ibra, bis bi moom war weer wi war nga cee taxaw bu baax. Bis bi nag bis la ci biir bis yi, bis la ci biir bis yi. Yàlla defit liggéeyub Cheikh Ibra di ci tàbbi ci kër sëñ Touba, liggéeyub Cheikh Ibra di ci tàbbi ci kër sëñ Touba. Kon mbokki taalibe yëpp ànd nañoo ak ñun, muy taalibe yi ak xarit yi ak dëkkandoo yi, mboolem ñi nekk ci biti biir réew mi ak bitim réew, ànd nañ dajale seen alal ak seen lépp joxe ko, ñu koy def ci liggéeyu maam Cheikh Ibra Fall bi. Li nga wax rek mooy dëgg, ndax daanaka mboolem buntu kër Cheikh, mboolem buntu kër Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp la. Mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall, kenn ku ci nekk, ñii ñi ngi ci seen kër yi, ñii ñi ngi ca Baye Fall ga, waaye lépp jenn yitte ji la, muy liggéeyal seen maam, maam Cheikh Ibrahima Fall, di ndigal loo xamante ni bi nag mi ngi bàyyee ko woon ci sëñ Touba. Loola nag la ñu Yàlla tawféexale, muy ruusaat di ruusaat rek ba egsi ci ñun.
Jërëjëf Fall Ndiaga, li mu wax am na solo, di ruusaat ba ki ci ñun. Sëriñ Omar Kane Ballay sax daan na wax naan loo bëgg a xam te laajuloo cosaanam, boo sàgganul ñëwoon la aw safaanam. Kon Fall Ndiaga dinañ ñëw gébbu ànd koog mboolem média bi, liggéey bu tedd ba nga xamante ni yaa ngi fay amal samaam. Yàlla na sunu borom àggali mboolem projet yi nga fa sémbu ak naal ya ak tool ya, ànd koog mboolem tund yi ko wër yëpp rek ci barke Sëñ Tuubaa. Dooley maam Cheikh Ibrahima Fall, Daaru Mbodj TV, As-Samadiyya TV, di télé ba Sëñ Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou ñëw teewoon fii ci pàkk bu tedd, muy pàkku Serigne Cheikh Fall Mbawar. Moo ni woon ma 2021 fii de tokkooru Soxna Awa Bousso la woon, tokkooru Soxna Awa Bousso la. Serigne Fallou moo ko jox Serigne Aliou Fall Mbawar, ni ko nag féete ma sow ma féete la penku, mooy sam Sëñ Tuubaa, ngay samam Cheikh Rafal. Mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi fekk nañ fii ci Serigne Aliou Fall Mbawar ci penc mi, Serigne Souhaïbou, Cheikh Abdou Khader Mbacké, Cheikh Saliou Mbacké, ba ci Soxna Astou Gawane, ñoom ñëpp rek ku si ne ñëw nga fekk nga Sëñ Seydina Aliou mii nga xamante ni néegu Fat Diop Sayer ndey Mortala daa la wet. Sa baay nee na ma ko doon xoromee Aliou, Seydina Aliou far xorom si ëpp. Dama ko laaj Mbandu Diop, maam Fat Diop Sayer, ak nii sëñ Abdou Rokhaya doonee Mbàkke Mbàkke, nii ngeen doonee ay yaaram. Mu ni ma maam Cheikh Ibrahima Fall sa maam moo ni woon néeg Fat Diop Sayer ndey Mortala daa la wet, waaye dama ko xorome Aliou far xorom si ëpp. Moo tax boo ñëwee fii Kumte da nga fiy fekk ay Baay Mbàkke, fekk fi ay Baay Fall. Boo xoolee sëñ Abdou Rokhaya, xool sëñ Cheikh Khadim, jàmbaar yi, boo leen xoolee rek xam ni ay Mbàkke Mbàkke lan. Cheikh Bamba moo meññ Moustapha ci ësël, waaye sëñ Tuubaa ne moom meññ Mortale mii kii baatinam jafe na. Kon ñi ngi ñaan sëñ Abdou Fall Rokhaya, xalifa sëñ Mortala, yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér, waaye yàggal fi bu baax a baax njabootu sëñ Assane Khady Diaw, jàmbaar ja nekkoon kenn ci sëñ Aliou, sëñ Fallou Fall Mbawar ak mboolem buntu kër sëñ Aliou yëpp rek ñu ngi leen di siyaare, Di leen bége bu baax a baax ci bis bii nga xamante ni mooy bisu Badar. Badar nag, Badara mooy borom wax ji, Seydina Aliyun naaru Maam Fat Diop Sayer. Ñi ngi ñaan jàmbaar ja, yàlla na sunu borom fayal na ko. Ki nga xamante ni moo yokk liggéey Sëñ Aliou Fall Mbawar ci biir réew mi ak bitim réew mooy Serigne Cheikh Fall Mbawar. Bi Seydina Aliou Fall jógee ba tey moo yor xilaafa gi, wuuf rakkam yu baax yi mu am, wuuf ñëw di leen sàmmal Sëñ Aliou Fall Mbawar. Kon Fall Ndiaga.
Fa la ilaha illallah. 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 la ilaha